Serigne Moustapha Wallo mu Yerwaay, jamono ji li muy sàkku ci njiitu réew mi di président Macky Sall mooy nag mu defar yoon yi nekkee fële ci diwaanu Yerwaay ngir dem bi ak dikk bi gën a yomb ci boobee diwaan. Yerwaay daal di enclavé wu lool diggam ak Dakar wala sax Touba. Yoon yi ba fay dem dafay metti lool, mu nekk nag ay jafe-jafe yu tar yoo xamante ne askan ba nekkee fële ca diwaanu Yerwaay ñu ngi koy dund.
Waaw, tëli yooyu mooy bi ci route nationale bi jëm Njaaréem, dafa am benn dëkk bu ñuy wax Kër Daam Siisi. Tëli am na rang-rang bu ñu fa def mu ñëw Caxar ci sunu commune. Lan bëggoon ñu tëlil nu ko, ñuulal ko ba mu nekk ab tëli, jaar ci buntu commune u Caxar bi dem ca tëli ma góor gi Massamba Fall bi may wax. Massamba Fall nag foofa mooy suñu digganteeg autoroute péage bi 1 kilomètre la. Su ko defee ñuy indi foofu ci pom boobu, ñu ubbil nu pomu Massamba Fall bi ci suuf. Bu ñu bëggee dem Dakar mën a dem, ñaaw nekk ca wàll ga féete na la it. Suñ jógee bëggee dem Dakar mën a dem, suñ bëggee dem Touba yi nu it ñu féete ca wàll gi nu mën a dem. Su ko defee tëli bi nga xam ne moo jógee Bambey di rang-rang bu xonq bi nga xam ne moo bàyyi ko Bambey, te ca jamonoy Senghor la, ci jamonoy Abdou Diouf ak Senghor lañ ko fa defoon. Ñu moom itam ñu ñuulalal nu ko boobu moo bàyyi ko Bambey ñëw ba Waxal Jàmm, fa la yemoon. Sëñ Moustapha moo ko ñaanoon ba mu ñëw ba Waxal Jàmm, moo doon sunu village booba, ñu yem foofu. Léegi nag moom lañ bëgg ñu jàllale ko ba mu egg Mbarasaan, mu continuer dem ba ca pay pomu pay bi. Bu demee ci pomu pay bi, am na benn rang-rang bu jógee Njaaréem ba ci sump ga ñëw itam, booba ñu ñuulal ko ba mu ñëw ci Njaaréem, ba mu ñëw ci pomu pay bi jëm tey ba mutu fa, ñu ubbil nu foofu ci ron pom pay bi, def ko international. Bu ko defee buñ bëggee dem Touba dem Touba, buñ bëggee dem Ndakaaru dem Ndakaaru. Waaye tëj gi dafa metti, mënunoo dem sareet yi, da nga yor ab sareet dox lu mat 10 kilomètre wala 15 kilomètre, ay mburngal yu ndaw yoo xam ne tunnel yi nga xam ne ndox yi taa lañ la moo tax aw xur ñu def fa ab tunnel, loolu doo nga fa nekk. Bu ko defee fa la sareet yi jaar, boo yoree sareet da ngay wàcc burunglu wala nit ka wàcc dox ak tànkam, te mburngal mu ci nekk ak morom ja mat na 30 kilomètre wala 15 kilomètre wala 20 kilomètre ba ngay dem Touba. Loolu lañ ñu def, loolu lañ bëgg nu dindi ko. Waaw, moom la ñuy wax président de la République. Loolu lañ bëgg. Tëli bi jógee Caxarit jëm si Yarwaay, moom itam dugaloon nañ ko ci Mathioro Fall mi nga xam ne mooy maire ba doon na jàllale document ba, waaye ba tey àggagul. Ñu ngi ci di ko dox. Moom itam muy tëli boo xam ne ab rang-rang la bu jógee Caxar ci sunub commune ñu ba ñëw Yarwaay. Danoo bëgg mu ñëw ba Yarwaay ba ca pénc ma, jàll dem ca tëli Waxal Jàmm ba jàppaloog moom foofu. Waaw, lool daal mooy li nga xam ne mooy tëli yi nu bëgg foofu. Bu ko defee département Bambey bi nu bokk, nu xam ne bokk nañ ci. Waaw, région Diourbel bi nu bokk, ñu bañ noo tëj suñu digganteeg ñoom, nu man dem, mën a dem Njaaréem, mën a dem Touba, mën a dem, mën a ñëw Ndakaaru. Waaw, bu nu amee soxla mën koo doxe. Waaw, suñ daara yi nga xam ne moo nekk foofu te ëpp na 100 daara it ñu ngi foofu, di ay dëkk yoo xam ne lépp ay sëriñ a fi nekk ak i ay daara, di sunuy mbokki daara, di sunuy mbokki jullit, di sunuy mbokki wet gu nekk nekk ca. Lool daal mooy li nga xam ne mooy métit bi nga xam ne moom lan am. Te it duñ jóg di dem di woote di manifester na man na noo àndandoo nun ñëpp dem ca tëli ba, ma woo fa nit ñëpp ñu taxaw manifester wax lu nu soob, waaye bañ a jooyaloog sariya wala nu bañ a jooyaloog kenn wala nuy bañ a xeex ak kenn. Loolu moo tax defuñu loolu. Waaye su nu waxee waxa nag wuyu wu leen nu, nu wax wax tontu wu leen nu it, ci foofu la nuy mujj. Waaw, loolu moom man maa ngi koy wax, waaw.
Nguurug Sénégal dafa war a bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu ay kilifa diine, ndaam sax seeni kàddu bëriwul, te yenn localité yi ñuy faral di nekk dañuy faral di fa nemmeeku ay problème mu ndox wala sax courant, ba ci sax li nga xamante ne moom mooy ay yoon yoo xamante ne dem fa yombul, te seeni wax nag lenn laalewul ak li nga xamante ne moom mooy wàllum politique. Ba tax na sax lépp lu ñuy sàkku rek njëriñu askan bi la.